Jërëjëf mbokk yi seetaan MPROD fi réew mi toll tey du ma nuyoo ndax sama xol dafa tooy te am naa lu ma metti. Li moo tax ma ñëw fekk Serigne Cheikh Bara Gaydel di sëtub sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke, waaye sëtub sëñ Ñaan Jóob, ma yee ko ci ay nelaw ngir bëgg waxtaan ak moom ci li xew ci réew mi. Mbokk yi, gis ngeen assemblée, saagante ndey, waxante lu ñaaw li, waaye li xew ci dëkk bi yaakaar naa tey yéen ñëpp ko gis. Li waral tey ñu ñëw ngir waxtaan ak sëriñ bi. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa radallahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina alqitaala wa kaana llaahu qawiyyan azizan. Ñi ngi siyaar mbokki jullit yëpp, di siyaar mbokki taalibe yi, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Moustapha, xalifa Cheikh Sidi Mokhtar ak xalifa sëñ Baara, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, dama bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy xeex bi ak waxante lu ñaaw bi xew ci dëkk bi. Nga gis ensemble ay magum jëmm yoo xamante ni ñii mën nañ maam ñenn ñi, ñii mën nañ papa ñenn ñi, ñii ay rakk ñenn ñi lañ, ñu taxaw di saagante ndey, ñii di xeexante ba am ñu taxaw naan futt naa yéreem, dama ko duma. Loolu danañ ci waxtaan, mais laata loolu dama bëgg ñu wax ci sëñ bi li nga xamante ni mooy wàllum xëccoo. Mbokk yi, xëccoo jaral na leen lu ne. Am na ñoo xamante ni xëccoo jaral na leen sacrifice, am na ñoo xamante ni xëccoo jaral na leen dem ba fu ne, ay Bénin, Congo, Togo, fu ne. Te sëñ bi, ñu dégg ne am na secret yoo xamante ni Yàlla defal na la ko ci wàllum xëccoo, ci wàllum ñaan. Ku war a am ndam ëllëg, Yàlla dana la ko xamal. Ku war a ñàkk ëllëg, Yàlla dana la ko xamal. Te ñoom ñëpp seen problème mooy xëccoo réew mi. Sëñ bi, kan nga jàpp ne moo mën a jariñ Sénégal ci wàllu xëccoo?
Sëñ dégg, li ma fi njëkk a wax ci côté boobu mooy di nuyu mbokk Sénégal gépp, rawatina sama mbokki jeunesse bi, ñi nga xamante ñëpp ay jeunes lañ. Li ma ci gën a metti mooy li ñuy woo jeunesse bi ci ay xeex, te loolu baaxul ci am réew. Kenn ku ne xam na ne lii fi jaar bu yàggut, muy xeex boo xamante ni ñu bari ñàkk nañ seen bakkan, ñi ñàkk seen loxo, ñi ñàkk seen tànk, ñi ñi ngi tëdd ba léegi mën ñoo jug. Loolu lépp nag li ko waraloon muy wàllu àddina. Wàllu àddina may wax jeunesse bi ni bu leen woo, ku leen woo ca woowu leen ci jaamu Yàlla, wala mu woo leen ci lu baax, lànk leen. Ndax ñi xas dee fa, ñi xas dee ci xeex bi nga xam moo passé, perte nañ. Ñi si xas am benn loxo, dootuñu amaat ñaar loxo. Si am benn tànk, ñàkk nañ tànk ba ila yawmi am dootuñu ko amaat. Kon loolu xale yi war nañ cee jàngataate ci lu baree baree bari, ca toog ci wetu kilifa yi, diglu kilifa yi. Ba ca toppit mooy seen dégg, damay am lu may lancé ñi nga xam ñoo nekk ci état bi ak ñiy xëccoo bëgg a nekk ci kaw. Lii passé bi mu jàllee, dañoo si Muntaxa day na woo ñoom ñëpp, Yàlla na fi Yàlla yàggal loolu te ànd ak wér. Wax ak président Macky Sall, wax joma wax ju leer, woo Sonko, woo ñeneen ñi nga xam ne ñooy xëccoo, kenn ku ne mu wéetu yow ci ab ruq, wax ak yow ci njëkk teraanga, xamal dafa bëgg réew mi am jàmm, ndax ñëpp am jàmm. Sëñ Muntaxa nag génne na alal ju bari def ko ci lii passé, muy ñàkk seen bakkan ak ñi gaañu. Xaalis boobu nag sëñ Muntaxa nekkul ni toujours mu koy génnee ngir di ko def ci nit ñoo xam dañ doon xeex ba ñàkk seen bakkan. Kon ñi nga xamante ñoo war jiite loolu ñoo war a noppal sëriñ si. Sëriñ si li ñu arrangé bari na. Sëriñ si li chaque jour ñuy arrangé ci wàllu réew mi, xeex xuloo ci tal na leneen lu dul loolu. Na nit ñi amaatu yar, na nit ñi xamaat seen bopp, na nit ñi bàyyi ñu leen di woo ci ay xeex ñu dem di xeexi, amul njariñ. Sénégal gi jàmm rek fi xaj, ndax réew moo xamante Sëñ Tuubaa fi tëdd, ay magi lislaam yu bari tëdd fii, nañ xam ne jàmm rek fi am. La sëñ Sidi Moxtaar waxoon laay wax nag, képp kuy yee fitna sa kaw lay këppuwaat. Te Alxuraan nee na wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa, aw xay di yem ci bopp boromam. Lii ma dégg tey nag muy ñuy woote loi boo xamante ni mën naa yeeyaat fitna ju bari, mën naa yeeyaat fitna ju raw li fi amoon. Te waxoon naa ko ci vidéo yi passé, Sénégal li nga xamante ni moo fi nar a am na ci kilifa yi gaaw ju wax. Kilifa yi moom fi noonu dañuy bëgg ndax arrangé waat loolu bu yàggee yow mii arrangé kii wax ki nga waxal bu nangut a dégg, yow tamit da ngay téye sa bopp. Te maa ngi waatal ñi nga xam ñoo xëccoo réew mi ak ki nekk ci bopp réew mi, bis bu kilifa yi téye seen bopp ci wàllu xeex bi, dañu xam ne xeex amul njëriñ. Bis bu kilifa yi téye seen bopp ci xeex bi, dañu xam ne xeex amul njëriñ. Am na ñu baree bari ñoo xam ne fitu gaynde lañ yor, waaye fitu gaynde woowu ñëwuñu ko fësal mukk, ndax dañoo am kilifa, am ñu leen tere ñuy ba, am ñu leen digal ñuy def. Ñooñu nag bis bu ñu téye seen loxo, daañu xam ne xeexaguñ, xulooguñ, dañuy door.
Sëñ bi, opposant bi ak pouvoir bi, kan nga jàpp ne moo gën a taxaw ci wàllu mystique?
Xam nga am na loo xamante ni moom jëmmi président ak ñi mu àndal war nañu jógaat seen bopp baax a baax a baax. Waaw, jëmmi président ak ñi mu àndal war nañoo xoolaat seen bopp baax a baax a baax a baax, ndax wàllu mystique moom féetewoo na ci côté bi nga xamante mooy côté, xam nga noo mënut a làkk français, waaye féete na ci ñi nga xamante daal ñooy xëccoo, ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo bëgg réew mi am jàmm.
Ca réew mi ñi bëgg mu am jàmm bariwut. Ñi fi xëccoo ñëpp seen bopp lañ fi nekkal. Damay faral di wax ni képp kuñ jàppale ba mu falu, na leen wóor ni xeex dana fi amaat, te moom moo koy waral. Ndax koo fi gis ñuy xeex, koo fi gis ñu koy xeexal wala muy xeex rek, président Macky Sall def na fi lu ne ngir Abdoulaye Wade jóge fi, di taxaw di wax ba ñu yërëm ko. Sëñ Sidi Mokhtar Mbacke maa toog kër Ngana mu ne Macky Sall dama ko yërëm ndax dafa baax, du siggi xool nit. Du siggi xool nit la wax. Wala léegi kooku bu la ko wàllu bàkkee nga dem ba lu fi mën a am ñu ne yow, loolu jar nga xoolaat, jar na seet xoolaat sa bopp. Nguur nekkul luy wëy, day jeex. Nguur gu dul nguuru Yàlla da ngay jeex. Kon na muy jeexee na nga ko rafetal. Xuloo bee xeex bi, dëkk bi metti na sañ dégg daaj, dëkk bi dafa metti. Nit ñi amul liggéey, nit ñi amul luñ lekk, nit ñi mëntuñoo dem, nit ñi mëntuñoo dikk, ndax xeex bee xuloo bi xelu dara. Am na ñu bari tey ñu fi war na ñëw tey jël seen ñaan, dañu ñëwuñoo ñëw Dakar ndax dañu yaakaar dara dafay xew. Ci loolu rek xoolal bii paa xeex bi fi amoon. Mboolem fu ñu am waaye xaalis day tëj, mboolem fu ñu jëndee lekk dafa tëj, mboolem ku bëgg a dem mënutoo dem. Te loolu nag day detuloo réew ginnaaw. Nañ ci bàyyi xel ci loolu baax a baax a baax. Xawma président mooy def, xawma ñi des ñooy def, waaye lu ci man di doon daal mooy réew maa ngi suux jëme ñu foo xam ne si bu fa eggee du neex adduna bi.
Sëñ bi, kon fi réew mi toll laaj na kaaraange, ndax kaaraange nekk na li nga xamante ni bokk na ci liy jëriñ nit ki ba musal ko ci aw ay, ndax dégg nañ ne am na secret ak gàllaaj yooyu liggéey yoo xamante ni bu ko nit ki amee, fu ay di am sax du ko fekkee, bu dee soog du ko fekkee, bu dee xeex du ko fekkee, bu dee lu mënt doon du ko fekkee. Kon Sénégal soxla na kaaraange, waaye rawatina jamono jii. Cheikh Bara, secret kaaraange yooyu nga xamante ni yaa ngi koy liggéey laa bëgg nga waxtaan ak askan wi, leeral leen ko, suñ ko bëggee def nu ñuy def ba am ko.
Dof yi rek ñooy léegi, dof yi rek ñooy xeex, dóorante ay kurfa wala ñu sànnante xeer. Dafa am secret yoo xamante ne nit ki bu la tooñee wala nga bëgg ci moom loo xamante ne da nga bëgg am loo mën a bëgg ci moom, yor naa secret yoo xamante ne boo ñëwee jërul ngay dem ci moom wala ngay xuloo moom di xeex wala nga koy attaqué ji, amul njëriñ. Fi ma toog lay toog, defal li ma lay defal, jox la ko nga jëfandikoo ko, li nga bëgg ci moom da nga koy am. Xeex di jàkkaarloo di xuloo ko xeex ak saagawaat ba liñ ci la xam, loolu daa xewi. Da ngay toog fi ngay toog, def li ngay def, ka nga ko seqal di gis li muy gis. Man dama ci ay résultats yu leer nañ, ay loo xamante defal naa ko ay nit ba tey, ay kilifa, ay kilifa. Xanaa xamoon ne si Muntaxa da ko neex rek, waaye yoonu murit sët Sëñ Tuubaa ba gën a tuuti tey jëm mën naa xëy arrange Sénégal gépp. Ñi Sëñ Tuubaa defar rek, seex yi rek mën nañoo xëy arrange Sénégal, jàmm am fi. Te duñ ko def ci ay wax. Ci siyaare dañuy jël siyaare toog ci def ci la ñuy def, réew mi mel ni glace sedd guy. Waaye loolu ñi ngi koy defal dañ koy jar. Ñooñu day dégg, dañuy nekk nit ñu nangu dégg ndigal, nekk nit ñoo xam lu leen kilifa wax ñu koy def. Waaye boo toogee ci kanam kilifa bu wax nga ne oh, bu ñu génn dañ ko def, te boo génnee def la neex. Loolu la kilifa yi di bëgg a sonn nag. Te bis bu kilifa yi téye seen loxo ci taalibe yi, dañu xam ni xeex bi, xulo bi amul njëriñ.
Sëñ bi, wàllum fal Yàlla taal na la ci, ndax bi nga gënee nekk tu tànk léeg-léeg nit daan la seet si, nekk kilifa daan yëngu ci nguur, bu ñëwee nga jëflante ak moom ci wàllu ñaan ba poste ba mu bëgg, moo xam poste directeur wala poste ministre wala poste bu mat doon, ñu fal ko ko. Te moom benn sëriñ rek la daan am, muy yow miy toog. Ci wàllu fal nga laa bëgg nga andi ci ay leeral, parce que cool li ko waral lépp bëgg falu la rek. Secret falu, ban sangat mooy def li nga xamante ni mooy fal nit ko, wala kurus moo koy def, wala sarax moo koy def, wala jaaro bi, wala alxuraan bi moo gën a gaaw ci fal doomu aadama?
Am naa secret boo xamante ne juróom-ñaar cin lay àndal.
Cin mel ni cin.
Juróom-ñaari cin. Sangat gi boo ko xoojee def ci la nga ciy def, da nga jënd set cin teg. Cin.
Cin lu bees.
Cin lu bees nga teg. Heure boo xëyee tànk ci, sotti ci cin li, sangu, jël cin li saraxe ba mat. Looy mën di xëccoo ci àddina jërul xeex, jërul xuloo. Nit ñi dañ la bëgg force. Ci loo wax ñu def ko. Ci mu am jàmm. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam si am na ñu nekk ci biir réew mi di def lu ne, ñu leen di giñ lu ne. Ci te nit ñi sax ñu leen di gën di bëgg. Loolu ay mbir la. Nan nit ñi dem aar seen bopp. Nan nit ñi dem sangatu ji ca bàyyi xeex bi, xuloo bi. Ndax lii di ñëw nii, lii di ñëw suñ kanam te ñu gis ko. Képp ku ci jugul aar sa bopp, na nga xam ne moom mucc goo. Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikh Bara Gaydel waxtaane na ko, muy sëtub Serigne Ñaan Diop, waaye di sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Numéro téléphone am 77 804 45 77, wala nga woo ko ci 78 594 42 42. Mbokk yi, numéro yi am na WhatsApp. Sëñ bi, am na produit yoo xamante ni yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci waa Sénégal. Ñu yàgg xam Cheikh Bara Gaydel laata ngay génn ci internet.
Fekk na yii nit ñi ñu ngi koy jël si publicité ko seen bopp. Waaye yii dafa nekk mbir moo xamante ni dees ko nëbb. Fas gi dinaa ci ñëw, waaye laata fas gi dama bëgg ñu ñëw ci produit bi. Sëñ bi, bii yaakaar naa moo ci ëpp ci pot yi ma fekk bi, ci lan lay dox? Fas gi moom dinaa ci ñëw ndax xam naa ne bokk na ci li gën a ñor nit ñi, moo tax dama koy mujjee.
Produit bi produit yokk awra la.
Yokk awra.
Yokk awra. Bu dee jigéen, bu dee góor, su bëggee awra bi gudd wala mu gàtt, su ko ci maase balaa mat une semaine day toll nu ko neex. Bu dee jigéen tamit day xool fi nga xam moo bëgg mu rëy ci moom, fi nga xam moo bëgg mu am jëmm, bu génne nit ñi xoolaat ko, moo ko cay maase suba ak ngoon, balaa mat une semaine fu mu génn nit ñi dañ ko laaj lan na lu xew. Te boo xasee ñëw dootu delluwaat. Te produit yi fépp foo ko gis xamal ne Cheikh Bara Gaye moo koy joxe.
Moo ko joxe.
Waaw.
Sëñ bi, bii tamit ca wàllu lan lay dox?
Waaw, bu ndaw bi mooy wàllu góor Yàlla bi.
Góor Yàlla.
Waaw, mooy nit ki nga xamante ne tey jii fu mu ba awraam day dellu wala muy gàtt, su ko ci diw dana gudd ba mu toll nu ko neex, rëy ba mu toll nu ko neex. Ci une semaine laa ko may, une semaine. Li tax ma def ci équité yi mooy damaa bëgg ñu xam ni produit bi foo ko jëndee gis ci leneen lu li ma la wax, fu mën nekk nga ñëwaat fa ma delloo la waat sa xaalis. Man noonu lay liggéeyee.
Mais dégg nañ am na ñoo xamante ni ay sëriñ lañ, dañ koy jënd di teppi taf bi di ci taf seen logo.
Am na ñu koy def, am na ñu def, mais man yii man maa koy liggéeyal sama bopp. Moo tax ma def, moo tax ma ne la li tax ma def ci lii mooy damaa bëgg képp koo ko jox, ku ma ko jox 7 jours yi ma la wax balaa mat fekk gisoo ci résultat, nga ñëw ba fi nga ko jëlee woon, wala nga war ci numéro bi tax ñu joxoon la ko, ñu delloowaat la ñu joxoon.
Sëñ bi, fasu kattan gi, waaye fasu course bi, fas bi nga xamante ni yaakaar naa moo lëmbee dëkk bi, fas yu fital góor ñi, ñu bëree bëree bëri dañ ne woon bàyyi nañ takk jabar ngir wóolootuñu seen bopp 100%. Waaye Cheikh Bara, bi gars yi trouvé fas gi, jeunes yi daanaka ñu bëree bëree bëri dañ daan jaabante diggante kër Ngànna waaye ak diggante sa tool ya di la fekk fu ne. Jamono ji nag nga ñëw fi nga xamante ne mooy Dakar, bi ñu ñëwee kër gi daanaka bu juróomi xale yu góor génnee, ñeent ñëpp bu ma leen laajee lu ngeen fi ut si woon, duñ ne ma bayre, duñ ne ma sangat, waaye fas gi la ñuy wax. Secret fas gi laa bëgg nga toj ko Sénégal lay xam.
Fas gi nag mooy toj réew mi fi mu toll nii. Ci gars yi mën nañoo piraat lu ne. Li ma la waxoon ne la dégg nga foofu lu ne. Foo bu dégg nga ko ba mu des foo xëf sa daal di murit wala foofu président. Waaye fas gi nag laa la wax mooy fas gi amul kenn ku ko amul kenn beneen sëriñ boo dem mu ne la mën na maa defal fas gu yokk kattan. Fas gi laa la wax, képp ku ko takk mooy ra fasu course ci wàllu kattan. Te boo ko takkee ba mu nekk sa yaram bi, comme mi ngi mel tul gu ñu naan rek. Boo ko xasee takk ba mu nekk sa yaram bi, dootoo ñàkk kattan, ak loo màggat màggat dootoo ñàkk kattan. Fas gi lu ma ci defar du taxaw, ndax ñëpp xam nañu man maa ko fi def Sénégal ba Sénégal daj àddina laay wax da kap. Waaw, man nag maa ko fi liggéey. Fasu kattan la, fasu koo xamante ni kilifa gi ma ko jox wax naa ko waxatee ko dootu ma jaarat. Képp koo xamante ne nag bëgg nga ko nag moom da ngay woote ci numéro yi. Boo ñëwee ñi li ma boo ñëwee jox la ko. Te boo ko takkee fi nga ko takkee nga toog fi nga ko takkee da ngay commencé gis résultat yi.
Sëñ Bara, nga ne ma gëw ma ne li ñenn ñi gëm ne góor bu tollee ba am 70 at wala 80 at dafa war a tële, nga ne yow gëmoo ne loolu war naa mën a am ci bu fekkee nit ki yéen a ngi jokkoo, yéen a ngi jëflante, giirug dundam mën na ciy sëy.
Ngëma loolu ma am naa ab turandoo bu yàggut boo xamante ni ki ma ko tuddee moom buñ la waxee ni la fas gi laa ko jox, da nga naan déedéet. Te kooku bi dox da yor bant. Fas gi laa la wax, Yàlla dama cee defal sutura soo xamante ni ku ma ko jox boo ko takkee da ngay delluwaat xale li gën a gaaw, delluwaat xale ngay def yow far. Waaw, am na ku ma ci woo démb, ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax, yóbbante na ma ci 10 mètres jasineer ci fas gi, soxnaa moom ko yóbbante de, ndax kontaan gum kontaan. Waaw, di ci ñaanal nag Cheikh Sidi Mokhtar, suñu borom yokk lépp taas ñu ci barkeem, ndax lu jig njaag ñoo njaag. Ci di sant Sénégalais yëpp, ñu ci bari dañ may woo dégg daaj ni ma bëgguñ ci fas yi, bëgguñ sangat yi, dañ lay woo ngir jëm Sëñ Sidi Mokhtar. Diggante ma defee yow émission bi, li ma ci am ci ay taalibe wax ñu jébbal ci man laa wax de, wallahi lancim kenn xamul nu mu toll, barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, te loolu dama koy sante Cheikh Sidi Mokhtar, di ko sante Serigne Ñaan Diop. Waaw, di leen ci sant bu baax, di leen ci ñaanal suñu borom yokk seen tas ci barkeem, te mboolem comme fi bàyyi ngay dund suñu borom yàggal la fi yokk sa wér.
Sëñ bi, gis naa ci sunguf soo xamante ni moom it xam nga damaa sob nag, damay bëgg lu ma fekk rek laaj la ci. Dinaa ñëw ci jaaro yi, sunguf si ci wàll lan lay dox?
Sunguf bi moom dama la ci jox benn yow sax boo demee nga essayé ko. Sunguf bi da nga koy naan léegi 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 léegi. Dama ne la sunguf bi boo ko naanee léegi, boo solee tuba jut, boo solee tuba jut boo xam boo julliwut da nga toj foofa. Sunguf si moom mooy léegi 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 léegi. Sunguf si moom la xam lu ma ko tuddee. Jugal taxaw, combat bi jot na.
Nga ne.
Jugal taxaw, combat bi jot na laa ko tuddee. Jugal taxaw, xeex baa nga doog a door, loolu laa ko mu la ko tuddee.
Kon sunguf si ñeme ak ceeb la.
Laa ilaha illallah, dama ne la sunguf si jugal taxaw, combat baa ngi doog a door laa ko tuddee laa la wax. Da nga koy naan léegi gis ko léegi ca amul tàngal ndox.
Maq rek.
Asi kudd ngay jël maq naan ndox mu jàll.
Léeg-léeg yëf toll foo xam ne.
Yàlla sax bul jël benn doomu guro coppate tuuti yëy guro bi doo ko naan. Laa ilaha, loolu moom masha Allah moom. Te la tax ma taf ci lii nag moom dama bëgg ñu xam ne man rek maa ko fi joxe.
Yaa ko joxe.
Yaa ngi dégg tur wu ne nag, tur wu ne, tur wu ne, waaye jugal taw xeex baa ngi doog daru fii la nga koy dégg.
Man dégg naa fi pirip, dégg naa fi sunguf jooni jooni, waaye jugal taxaw xeex baa ngi doog a jot. Sëñ bi, jaaro nag nekk na loo xamante ni da ngay dégg ñaan la mulku Suleymaan, ñi lay wax naan la jaaro bii jaaro sens la, waaye jaaro Cheikh Bara Gaydel laa bëgg xam ban xeetu jaaro la, ndax gis naa fi boo xamante ni per bu ñuul la, waaye gis naa fi per bu xonq, gis naa fi per bu vert. Cheikh bi, jaaro yi bëgg naa nga yëkkati ko ñu xam.
Xam nga li may leeral Sénégal yi mooy képp ku ma war a jox ay sangat wala ma jox la jaaro, buñ ci juboo duma la wax te ëllëg suba ngoon. Sangat yi yëpp jàppandi na fi, jaaro yi jàppandi na fi, produit yi jàppandi na fi, lépp lu ñu wax ba juboo bu la neexee bu yàggee ci wala yàggee. Jaaro bii mooy jaaro foqet. Jaaro bi ngay boole sangat yi sangoo ko am bayre bu yéem ñëpp, nit ñi sopp la, bunt ba fëgg mu ubbeeku. Dama lay wax ni am na ñoo xamante ni suñ dégg daal dañuy am alal ba ca alal jekk-jekk dem. Ñi ma ko jàmbat bari na. Am ñuy wut wuta leen. Am ñoo xam ne dañuy def lu ne ngir mën a am astuut te mënuñu ko am. Loolu seen loxo day bënn wala ñu tëju. Képp ku ci jokkool boo tëju woon da nga ubbeeku ba fu waay neex jaar ci yow incha allahu rabbi.
Sëñ Bara, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy di sant Sénégalais yëpp, di sant mboolem koo xamante ni yaa ngi ñuy diglu ci di ñu seetaan, ci di wax ni képp kuñ jëflanteel ci ay wàllu sangat, ci ay wàllu jaaro, am na ci lu ma fàtte wax muy jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy ci amuñ doom. Jigéen ñi sëy ci amuñu doom. Am na ci góor Yàlla yoo xam ne si dañuy am kattan am lépp, waaye feebar la doon ci ñoom. Loolu comme ci dal boo ñëwee ma fajal la ko ci une semaine. Bu fi sa borom kër nekkee da ngay faw moom doom moom yaakaar incha allah suñu borom na la ko may moom. Waaw. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax Yàlla na réew mi am jàmm. Damay wax ni nañ kilifa yi gaaw jug wax. Li may nekk nekk xale nag damay gis, ndax dama leen ne woon damay xale buñ sol yàpp mag. Te dama bokk ci ñaari paaka yoo xamante ne dañoo ñaw lool ba fu leen neex dagg. Dama tagg sama bopp nag, waaye kenn ku ne kala fal boo gisee xam ne kii la fal. Kenn ku ne xam na sa xaman sa bàyyi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikh Bara Gaydel waxtaanee na ko. Yaakaar naa réew mi li fi xew gis ngeen ko, ñëpp ci teg seen bët. Waaye kilifa nag lii rek lañ koy doyee, muy buñ demee ba am réew am fu mu toll, réew dem ba jaxasoo ba kenn xamatul foo jëm, ñu ñëw dékk micro ku mel ne Serigne Cheikh Bara Gaydel ngir mu génn waxtaan ak askan wi. Waaye mbokk yi, gàllaaju cosaan, wallu mag, kàggu mag ña, secret yi ngeen daan dégg nga xamante ne bu buuree daan xare ji, moo xam Lat Joor, Jéeri Joor ngeen Lat Sukaabe Ngoone Jeey, secret yi leen ëmboon muuroon leen ba dara mënu leen yàqal. Mbokk yi, secret yooyu Yàlla def na ko ci jëmm ji toog muy sëtub Serigne Ñaan Diop bi ak Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, Yàlla Yàlla yokk leeram. Numéro téléphone Serigne bi 77 804 45 77 wala 78 594 42 42. Mbokk mi, yow mi ñu doon topp ci jotaayu xam-xam ci MPROD TV, Yàlla la Yàlla defal jàmm, jërë ngeen jëf.